Mbacke fii laay liggéey.
Waaw, nga ne ko.
Lakk jën rek laay def.
Waaye soxna si, am nga benn élément bu bees waaye.
Maam Fatou, waaw.
Ay patron Siteu waaye.
Waaye nangoo liggéey waay.
Waaye ki lay fay weeru waay mooy sa patron waaye.
Mais nag lu ma nar a fay ma lekk. Bu jën bi ñoree ma war ko jox client bi ma coox.
Bu yàggee place bi daanu.
Sanday gal ndox moo jekk di ah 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 ah. Jaaw tànk yi dem na, jaaw mënatul lii. Loj loj, jaaw tànk yi dem na. Jaaw, ñëwal fii ñu sarsaare nay tànk yi ah.
Babs, bu ñu demee ba si digg bi da ñuy romb ah. Si ginnaaw.
Caay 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 caay. Du ay kaf de, di liggéey koy jox.